Idrissa, maa ngi lay nuyu. Sa spécialité.
Waaw, sëñ Idrissa Ndiaye moom.
Yow moom xam nga ne doo gan ci émission Confrontation.
Kenn jaratul ñu koy présenté.
Déedéet.
Si Ndakaaru.
Déedéet.
Ku ma xam si wàllu aada ak cosaan nga ma xam. Si wàllu ndëpp tuuru.
Mais ci wàll ak aada ak cosaan, ci temu tay bi, lan nga ci wax yow?
Waaw, si wàllu aada ak cosaan lii nag, comme yi ma gis nii. Ay jamono suñuy jamonoy maam. Ça existé woon, amoon na.
Mais existé tout.
Non, ba tey am na, am na ñu ko mën, am na ñoo xam ne am ndono la. Ñu koy def, Yàlla jagleel leen xam-xam boobu si wàllu sunguf ak reen. Ñu siy gëstu di si faj si loolu. Am na ci. Comprendre nga? Parce que soo demee, soo ñëwee ba Thiès côté Jasab, Am na ñu koy def.
Jasab yooyu noonu.
Xam nga Waaw, nit ku nekk ak sa xam-xam.
Waaw, damay dégg Pendo muy wax jasab.
Waaye man lii maîtriser wu ma ko, mënuma ko, mais ça existe, am na.
Yow bii ak bii boo ci gën a wala bii mooy bu karité bi ak bant bi, yow ban nga ci gën a boo ci doon wóolu ni ban ngay gën a wóolu?
Xam nga ki nga xam ne dafa composé ay plantam, defar ko boole ko ak ay karité. Amaana man ñun comme dañuy def Dañuy def loo xam ne maanaam
Sëñ Cheikh wax na dëgg de, yaa ngi bind de.
Caaxaan.
Dañuy def loo xam ne maanaam ñun comme
Wax ko si kaw
Waaw, dinaa ndànk rek.
y a des Y a des produits yoo xam ne man dama koy liggéey, ay frotté la. À base du karité laa koy defaree. Comprendre, composé ko ak ay plante, am ay jat yu mu àndal. Xaw ma nag ba xam bosam ànd nag jat, xaw ma.
Of course, yeah.
Comprendre, waaw kay. Ku nekk ak Yàlla.
Dafa ànd ak jat. Non, yaa ngi ci débat bi, yow wax rek.
Bien sûr. Kurus gi laa jël.
Waaw, ku nekk.
Mi ngi ni.
Mais am na benn cliente. Tey Papa Ndéri bu ma la amoon xaw ma fu ma jëm.
Xaaral ma développé. Day ànd ak ay jat. Ba si moom sëñ Xaadim lii mu génn nii. Day ànd ak ay jat. Ay jatu jinne lay àndal. Ay jat yoo xam ne ay rawxaan ñoo la koy jox. Am na.
Mais baa duñ ko nanguwaat.
Ah mais xam nga Yàlla kese xam. Man moom sama spécialité. Ñëpp xam nañ ma leen rek laalu faj muy cataracte ak diabète.
Ah.
Waaw kay.
Corona loo ci mën?
Waxuma ay corona loolu nga xam ne.
Waaye bàyyi la bàyyi mu set la yow yaa ne sa paj.
Yàlla mbas mbas moo xam ne Bis non.
Waaw.
Mbas moo xam ne suñu borom moo ko fi wàccee.
Idrissa, Idrissa, yaa ne déglu ma expliqué la.
Waaw, pareegu ma.
Waaw, yaa ne li nga dul faj, yaa ne ñaar yaa ko lim.
Waaw, mais pareegu ma, pareegu ma. Xam nga mbas mi.
Asmalik doo bàyyi li ngay def.
Lu fi Yàlla wàcce la.
Atelier ba te bàyyi.
Loo xam ne lu fi suñu
Waa Keppaar gi Couture doo leen gëm Yàlla ci ngeen arrêté.
Loo xam ne lu fi suñu borom wàcce la. Comprendre nga? Dañoo war a respecter les normes yu ñu joxe. Ku nekk xam na ne amul benn sëriñ bu mun a taxaw ne mun na faj corona. Loo xam ne suñu borom moo ko fi wàccee, ñaan Yàlla, wéetal Yàlla moo fi am. Ñaan ci Yàlla, wasifa si jumaa yi ak si jàkka yi. Ñaan ñëpp boole xol yi, respecté lu ñuy wax, Yàlla puus ko fi.
Ah kon pourquoi ngay wax
Kon boole ko yow corona boole ko ci rek
Non, maanaam ñaan suñu ne ñaanee Yàlla. Maanaam dañuy ñaan Yàlla génne ko fi parce que lu fi mës a dugg Sénégal, mag ñi, kilifa yi fi Yàlla tegoon, génne nañ joxe ay dog. Ñu def dog yooyu pour saafara ko.
Ah sëñ Idrissa, yéen lëg daawar mooy seen maam, yéen kat da ngeen amoon habitude bu yooyu amaan.
Lëg daaw Depuis kañ lañ ko gëj a tuuru bisu?
Ndax lan la?
Lëg daaw depuis kañ lañ ko gëj a tuuru? Depuis kañ la Non, defal naa Bisu xam nga ab néeg doo si nekkee ñu tëj bunt bi.
Ah loolu kat seen rôle la yéen. yéenay xam ba xam.
Nga fëgg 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 fëgg, kenn tijjul la. Da ngay dem yem si porte ba, porte bu ndaw ba, buntu kër ga fa ngay yem sa doole li nga mën. Tuuru lëg daawar maa ko mujjee def, bi ma koy def 10 millions laa ko defee. Juróom-ñaari nag laa rey, amul ku ma jàppale, état jàppale wu ma, kenn jàppale wu ma, ñu ngi may seetaan te sama ñaari client ñoo ma jàppale ma def ko. Kenn ki américain la, kenn ki jabaru Jean-Jacques Bouya, ministre des finances Congo Brazzaville la, moo ma jàppale, kenn ki Baba Aïdou. Pourquoi pas les Séné ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si dëkk bi di fi yeewoo, lu tax jàppale ñu?
Ah yow kat dañ laa yóbbu pour suñu équipe nationale bi nga toog ci kursi di nelaw.
Non. Non, man nelaw.
Bii yow
Man di lu ma ànd ak équipe nationale Sénégal.
Da nga sonn noonu la.
Non, defal nànk, man lu ma ànd ak équipe nationale Sénégal.
Lëg daawar nga bàyyi woon fii.
J'ai mouillé sama dignité, maanaam def naa loo xam ne maanaam tey ji yóbbu nañ ay sëriñ ñu tegle trois défaites, mais ànduma ak Sénégal. Indiwuma coupe, waaye yóbbu na, dem naa fa nga xam ni fa càppaandaw ko fa la nekk.
Muy final bi.
Waaw. Dem naa feneen.
Te loolu yow la nga yaakaar ne yow yaa ko def.
Non, du question parce que ñaan mbooloo la.
Eh, bàyyi loolu. Xam nga ne sama daas nga xam ne dafa jaabat, dafa sonn.
Non, ñaan mbooloo la. Mais Football ci kàttanu Yàlla. Football ci kàttanu Yàlla. Aw ma lu ma ci waneeti.
Mais nag yow làmb nag daan nga wax sa yow li nga daan wax ci
Waaw football loo ci wane te jëlatuñu coupe, jëlaguñu coupe yow tamit nag.
Waaw Mais bisu dama lay expliquer ñaar nga koy dégg. Gis nga coupe, suñ borom moo ko yor. Ñun dañuy sabablu rek. Mënuñu lu dul sabablu. Yàlla moo yor coupe. Yàlla moo ni jotagul. Te naam Yàlla su ne jot na, incha Allah.
Xam nga man 7 ans ci ginnaaw waxoon nga ma réew mi dinaa ko téye.
Te dama ko téye.
Loolu man naa Man su ma xoolee démb xool tey xam ne am na évolution.
Bisu xam nga lu tax man la dama ko téye?
Bu ma soxorul dinaa wax évolution am na.
2011 laa commencé ñaan. 2011 laa commencé ñaan, musuma jëndal sam bopp billet avion, lépp nit ñee ma koy defal. 2011 laa commencé ñaan. Sam maam commandant ma Mbodj moo doon def lii.
Mais que du dóor yi moo dox rek yow tamit nag.
Man du ma dóor, déggul ma, dépassé nañ fu ñuy dóoree. Ndax fii Sénégal mënu kenn mënu fee nax kenn, kenn mënu fee sexal kenn lem tamit di ko gëmloo sa bopp par la force. Dañuy faj te da ngay ñëw suñu kër fekk ñu ñuy faj. Loo xam ne depuis 2011 la fekkoon naxee jeex na, ni ko Waly Seck di wax, fu fekkoon naxee mbaay.
Jeex na.
Jeex na. Lii du naxee mbaay, lii ab ndono la boo fi maam yi bàyyi woon.
Ma koy jëfee te maa ngi ciy dem fu ne, maa ngi ciy sant Yàlla.
Lëg Daawur moom góor la wala jigéen?
Lëg Daawur góor la.
Kon waaye man jigéen daal ku toog ne jigéen la, bu subaa kenn góor la.
Ndëg Daawur nag na fajkatu rab ñëw toog fii si plateau bi ne jigéen la. Jaraaf Youssou Ndoye moo koy fekk këram wax ko lu muy dégg. Bisu yow Ndakaaru nga dëkk. Xam nga Ndakaaru nu muy fonctionné. Waa jeex na tàkk. Kon nag nañ xuusi débat bi rek, lu bëri dina feeñ ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Moom mii dafa daan ñoom ñaar ñii sax laa, parce que kon ku ci nekk ak sa spécialité. Ñaar ñii dañoo safoon ci làmb gi lool. Moom Cheikh Adji Thiam, après dinañ ñëw ci moom Waaw, vert gi moom am na ci làmb ju ko
Wala wax vert gi. Ñu ngi ñëw ci vert gi, waaye nañ dellu ci awra yi.
Waaw, ba pare ñu doog a ñëw ci làmb yi ñoom ñaar. Ñu dellu fan?
Ci awra yi. Nañ dellu ci awra yi.
Non, ci fii kii lañ tolloon.
Borom
borom bant yi, waaw, borom tawfeex, bant yooyu
li muy def nii ayca. Ba borom tawfeex, ñu ñëw ci.
Ñaari ili nit ñee fa dëkk, yeneen ñaari ili jinne yeeg rab yi dëkk fa. Moom fekkee nee na rab amul, na dem fanaani il ba fa lëg da fa Ndëg Daawur Mbay dëkk.
Lëg Daawur foofu la dëkk, île des Serpents.
Déglu ma rek bisu.
Waaw, damay laajte rek.
Fa la Ndëg Daawur nekk. Yaa ngi dégg? Na fa dem dugg.
Fa la dëkk.
Su fa duggee, suy ñibbisi dañ koy tënk. Man Idrissa Ndiaye maa ko wax. Dingatuma kenn nag, waaye kuy naatable ba xam lii am na wala amul, demal dugal fa mu nekk, demal dugg fa mu nekk nga xool. Wasalaam.
Affaire yaa ngi mujj compliqué. Papa Khadim, est-ce que doo dugg ci 88 628 14 13? Wool Karajo Papa Khadim, ñu daal lay dugal ci ligne bi, parce que nii day xaw a metti, parce que téléphone bi comme dañ ma ko tere, son bi da dul leer moo tax. Mais ku bëgg dugg rek na nga woote Karajo, affiché le numéro téléphone bi. Papa Khadim, mën ngaa woote ci Karajo mu daal lay dugal. Ah, tey ñëwal ñu ci parce que xam nga nag yaay sëtu Lëg Daawur, te Lëg Daawur amoon na, moom amoon na diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon colon yi. Ñëwal ma ci diggante Lëg Daawur ak colon yi.
Xam nga Ndëg Daawur sax.
Parce que boo dee sëtam war nga cee xam.
Defal nànk rek, Ndëg Daawur.
Télé Idrissa Ndiaye, mënoo bàyyi di ma wax defal ndànk.
Defal nànk rek, xam nga dama lay wax rek, Ndëg Daawur. Ñu bëri dañoo jàpp ni sax mooy rabu Ndakaaru, fii laa koy waxee. Li may wax, Mouhamed Ndiaye bu Yoff mu may seetaan, ñu bëri may seetaan. Waaye am na beneen rab bu nekk biir Ndakaaru ku lu Ndëg Daawur.
Nu mu tudd?
Non, loolu du lu ñuy wax télé.
Ah yow kon bu ko
Déet, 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 xam nga lu dama la lool. Non, dañ Lépp, non, non, lépp wax, defal nànk, defal nànk.
Un, deux, trois.
Lëg Daawur.
Waaw.
Rab boo gis si tundub Cap Vert, Jolof la jóge ñëw. Ndëg Daawur cosaanam du Ndakaaru, Ndëg Daawur Jolof la bàyyeekoo ñëw.
Ah bon?
Maam Njare Jolof la bàyyeekoo ñëw. Képp ku xam wàllu sunguf ak reen di yëngu si reenub jinne, li may wax nañ ko weddi ñu xool, kenn du ko weddi.
Beneen lëg bi fi, rab bi fi dëkk, nu mu tudd?
Bisu loolu su émission bi jeexee ma wax la ko. Parce que déglu ma, biñ may xeex Ndakaaru dëgg, déglu ma rek, biñ may xeex Ndakaaru dëgg, biñ may xeex Ndakaaru dëgg, xeex gi métti, ma war a tuuru Ndëg Daawur Mbay, war ko def biir Médina. Coow li bëri trop. Bi ma ànd ak Mouhamed Ndiaye.
88 628 14 13, ma doguma la, nañ jël ki ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisu, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi toog ci plateau bi.
Ñu ngi lay fay bu baax. Kooku noo tudd ak foo ñu woowee?
Man Serigne Bass Bamba Xéewal laa tudd.
Serigne Bass Bamba Xéewal.
Waaw.
Ñu ngi lay déglu.
Serigne mu Serigne Saliou Mbacke.
Macha Allah.
Sëñ Xaadim moomu xam na ma. Ah, la daaw moomu xam na ma. Waaye dama leen di dolli rek. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey. Ñoom ay nit yu baax la, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey.
Ndeysaan.
Waaye dama bëgg a leeral tuuti rek ci rab. Rab ak jinn. Moustapha Dramé li mu wax dëgg la. Moustapha Dramé li mu wax ne rab ak jinne ñoo bokk tur, xam nga rab lan moo ko indi?
Rab ak jinne duñ benn.
Non, dama ne.
Kon rab du jinne.
Jinne, rab ak jinne benn la. Tur bi rek moo leen mi ngi mel.
Loolu la ñuy wax ak ñëpp, moom la ñuy wax ah.
Mi ngi mel ni 5000 ak 1000.
Ah, borom tawfeex loolu la wax de.
Waaw, ma ñëw, mi ngi mel ni 5000 ak 1000. Xam nga rab làkk la. Jinne làkk arab la. Yaa ngi koy dégg? Allo.
Waaw.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax kay.
Waaw, léegi dafa am rab bu ñuy wax rawxaan. Yàlla doomu adama bu nekk Yàlla dafa jël rawxaan def ko ci. Rawxaan boobu nag, rawxaan boobu la nit ñi yàq nag ba tudde ko rab. Baat bu ñu yàq la ba tudde ko rab. Mais rab ak gis mi ngi mel ni 5000 ak 1000. Kon benn la. Sëñ Xaadim kon kii moomu sëñ Moustapha Dramé li mu wax dëgg la.
Non, sëñ Moustapha Dramé ak li ñuy wax du benn. Moom dane da moom dane loolu amul.
Moom dana rab amul.
Non, rab non. Dégg nga li ma la dama ne. Da ne rab olof moo koy wax.
Dëgg la.
Moo yàq tur wi. Maanaam rawxaan lañ jël yàq ko ba créé ko.
Ah, sëñ Aji nee na waxul loolu de.
Dafa ne rab amul, képp ku ne rab amul waxoo dëgg.
Waaw, sëñ Moustapha Dramé dana rab amul.
Loolu la.
Kii wax ci ligne bi nii.
Non, ma kii de kii woote.
Waaw, moo wax loolu. Mais ñi ci plateau bi ñoom ñoo ne rab ak jinne benn la, mais sëñ Moustapha Dramé dana képp ku wax ne rab am na am waxul li am.
Waaw, non, loolu kon moom loolu moom ànduma ceeg moom noonu, ndax rab ak jinne benn la.
Donc yow ñi ci plateau bi nga àndal ci li ñu wax.
Ñi ci plateau bu fekkee dañ ne rab ak jinne benn la.
Waaw, loolu la ñuy wax, ñoom ñëpp loolu la ñuy wax.
Waaw, kon d'accord naa ak ñoom ci loolu.
D'accord, continue.
Bi ci des. Gis nga sëñ sang bu tedd boobu doon wax ci mbirum làmb ji. Loolu nañ ko bàyyi, loolu mbiru Yàlla la, diw mooy daan, lii mooy am suba, lii mooy am ginnaaw suba, ab sëriñ warul wax loolu. Wax doxal bi Yàlla moo ko moom. Tey jii ñooñu ci plateau bi ak man mii ngay waxal ci dafa am soxla bu fajuwul. Ñun ñëpp am nañu ay soxla yoo xam ne fajuwul. Nañ jëlaat mbir mi delloo ko Yàlla. Ab sëriñ bu aay amul, sëriñ bu jubóog Yàlla rek moo am. Ndax sëriñ bu nekk ci am nga soxla boo xam ne yaa ngi koy faj, mënoo koo faj, te dañuy feebar, dañuy am problème xaalis, dañuy am problème lépp. Xam-xam nag soo ko amee dafa am ay yàq. Ñoom ñëpp am nañu xam-xam, ñi fi toog ñoom ñëpp am nañu xam-xam. Mais dafa am luy yàq xam-xam, maanaam fëgg sa dënn ne man la. Xam nga dégg kii sànq ne seet kenn dàquma ko ci àdduna, seet kenn dàquma ko ci àdduna. Xam nga am na ku ko wax foofu léegi.
Am naa droit bi wala aw ma ko.
Su waxee waaw, su waxee loolu suñu Xaadim ne ko suñu Xaadim xool xam-xamam day nekk nag, day nekk werante boo xam ne te fii xam-xam lañ fi soxla. Dafa am ñu toog fii di déglu, yaakaar leen.
Waaw, xam nga ñoom nag débat bi Yàlla dogal na ñoom ñi ñu invité ci plateau bi ñoo ci war a gën a xuus. Donc boo yàggee ni ci ligne bi rek, voilà, dañuy daal di jël seen temps te loolu day xaw a compliqué. Te débat bi ñoom ñi paas ñëw la te toog ci plateau bi du dëgg. Buñ ci nekkee di polémique wala nga bokk ak ñoom kàddu rek, donc da ngay daal di déglu rek comme ñoom. Ayca, ñu ngi woon ci yow.
Yaa ngi dégg biñ may xeex Ndakaaru dëgg. Yàlla def ma dëdmal tuuru maam Ndëg Daawar Mbay war ko def. Dem naa fa ma war a dem. Dem naa seeti ay ñoom aji mbay ak ñoom ñëpp, ña ma war a seeti, ña ma waxtaanal, kilifa ya ma war a waxtaan ak ñoom. Bi coow li bëri, Mouhamed Ndiaye daf ma ni ñu ngi xeex, coow laa ngi bëri, dina ko def wala du ko def, mën na ko wala mënu ko, nañ dem. Man jour boobu xam nga nit ki da ngay wax dëgg. Jour boobu laay doog a xam ni kooku mu ngi exister biir Ndakaaru.
Kan?
Non, xam nga kilifa. Soo àndee ak moom dem ak moom fenn, ngeen wax waxu gor. Tënk tënk gor. Ànd ak moom dem fa ba yegg fa. Su ngeen waxantee waxu gor da nga ko war a sàmm. Waaye nag su làmp yi fayee bii su ma laajee ma ne ko bërëb sàngam la. Te bërëb sàngam boobu dama fay dem ba nii. Te Mouhamed Ndiaye génn na tout récemment sorti wax ko ne leen ñu ko xam bëriwul. Menn nit laa ko mu sax muy Idrissa Ndiaye.
Ñi xam lan que beneen rab beneen keneen am na ku bokkul ak Lëg Daawur.
Waaw. Am na ñu ko xam.
Waaye yow loo doon xoolee ba xamoo ko te ngay seetal.
Déedéet, xam nga biisu man sama cosaan dëgg, ma wax la tey nga ko dégg, sama cosaan dëgg. Lat Menge la. Man Ndofane laa juddoo.
Kon yow lu la indi ci sa
Defal naa ko di nga ñëw léegi, déglu ma rek, soo ma dégloo rek doo juum. Ndëg Daawur moo njaboote waa Ndakaaru. Mooy xool ku ko neex mu jàpp ko dugg ko. Man war a jiw ma Ndëg Daawur, ñi koy xëccoo di ko kañoo. Man war a jiw ma ko. Ndem si Yàlla si fu mu tëdd Yàlla na suuf oyof si kaw muy Pa Ousmane. Sama nijaay Xaadim Mbay mu may seetaan. Man Ndëg Daawur daf ma jël lépp jox ma.
Yow mi.
Xam nga lu tax su ma la nee daf ma jël lépp jox ma? Am na ay sët, am na ñoo xam ne seeni maam dañ ko doon tuuru. Tey su bàyyee ñooñu ñëpp te jox na leen bopp ba tey de, waxuma joxu leen bopp, nay leer. Su bàyyee ñooñu la ca ëpp mu jox ma ko, defal ma ko. Man Defal naa ko Bar Mboosee sama maam.
Noo pesee affaire yi?
Bu Kaolack.
Bu Kaolack. Man je suis d'origine de Kaolack. Sama yaay juddoo Ndakaaru gii, ma juddoo Ndakaaru, sam papa bokk cosaanu Lat Menge. Kon wàllu ndox meeg sunguf ak reen dama cee bokk.
Donc yow nan la Bar Mboose nekkee sa maam nga Lëg Daawur nga jël jox ko?
Soo xoolee ma jox la exemple nga koy dégg. Bar Mboose ak Ndëg Daawur benn la. Xam nga dama la benn la. Bépp rab bu nekk ci Cap Vert Dañuy déggante, dañuy gisante ñoom seen biir.
Yow rabu Yoff fi ngay wax Binta Ndiir wala?
Non, ma Binta Ndiir de. Binta Ndiir du rab, Binta Ndiir mooy tuuru Maam Jare.
Maam Jare, d'accord. Waaw, dama comprendre, mais yow kon bu fekkee Lëg Daawur sa maam la ak ñi nga ci.
Lëg Daawur moo ma jàpp, sama bàjjen Mati Ndiaye bu Fatim Ñang faj ma. Bi ma dofee. Ndëg Daawur ma jàpp, sama bàjjen Mati Ndiaye bu Fatim Ñang moog yaa gàmmu saaxo ñoo ma tegal ndaawu Ndëg Daawur. Xam nga rab su la jàppee ñu war la ndëppal.
Waaw.
Dañuy xam ban rab la. Yow yaay wax ne lii ma jàpp, nee na naa ko defal sàngam ak sàngam. Boobu doo doonati idi. Nga wax la nga war a wax.